Ziar ñëpp, di ziar waa àdduna bi yëpp. La plupart du temps nag, xëdd moom dinaa ko def lu mu gàtt gàtt, dinaa jël tàndarma, naan ndox bo après doogaa julli fajar. Ndogu bi, ba ñu ndogoo ba pare, souvent du ma enchaîner quoi, parce que dafay diis. Dañuy man dafay xaar ba ay 11 heures yooyu ci guddi may doogaa reer. Reer bi nag, waaw, ceeb moom moo ci gën, moom ci de préférence, moom laa gën a bëgg, parce que moom ngay gën a namm daal ci journée bi. Donc boo reeree ba pare, boo nu ñu ko wax naafila ba pare, doogaa reer. Temps yi ñu doon football tamit, daan nañu, man daan naa woor ci jour entraînement yi, parce que man daan naa woor ci jour entraînement yi, parce que instant boobu mën nga ko gérer, parce que entraînement la quoi. Mais par contre jour match moom, musuma woor match. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu kooru jàmm, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla defal ñu ci jàmm, nangu ñu ñaan ñu koy ñaan yépp ci weeru koor bi, Yàlla defal ñu ko. Xanaa rek di leen wax encore une fois, ñun ak yéen, kooru jàmm ci 13 TV. Yaa ngeen jëf.